Yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek, sëñ bi wàccoon ak yow, mën a fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Daaru Muxti nee na sëñ Chouaïbou da ko ne fekk da ko.
Nee na ab xasida boo xam ne ku ko jàng benn yoon rek, yow mucc nga yow. Xasida de, xasida sëñ bi. Nee na ku ko jàng benn yoon rek, yow mucc nga. Kii mooy sëñ Abdou Samad, kii mooy sëriñ Abdou Samad, sët la ci sëñ bi direct. Waaw, kii moom, kii moo Gana Messere solo dawuñ de. Est-ce que rawu ko? Kii moo ko raw de. Yooyu day am solo. Love Allah, love Allah mi, est-ce que du sunnit? Man gars yi laa soxla de, ku yéegal love Allah. Léegi ma joxaat leen beneen pare gu ñu sëñ Abdou Samad de.
Salaamaaleykum.
Modou Thiam naka la?
Waaw, Seyna Alpha.
Mbokk yi, après naa lay yéegal. Ah, ku bëgg a ñaanal Adama nga ñaanal ko. Après naa lay yéegal, incha Allah, dernière.
Waaw, Seyna Alpha.
Waaw, Modou.
Waaw, ziar naa la bu wér de.
Naka moom, yaa ngi ci kawam?
Waaw, maa ngi ci kawam, yaa am jàmm baax.
Sant, sant.
Alhamdulilah.
Loo xam ci sëñ Abdou Samad lu mu wax ni?
Waaw, lan la wax noonu?
Nee na taalibe murid bi, la mu jëf, la mu mënta jëf ci journée bi, dañ koy yóbbul sëñ bi, malaaka yi ñoo koy yóbbul sëñ bi.
Malaaka yi ñoo ko yóbbul sëñ bi, sëñ Balla, sëñ mag bi wala sëñ Tuubaa?
Waaw, sëñ mag bi.
Loolu de kéemtaan la moom.
Dana waar de, ah.
Donc loolu de kéemtaan la moom, wax dëgg Yàlla.
Malaaka yi sëñ bi lañu war a yóbbul wala Yàlla?
Ah, Yàlla da laa daan dégg Yàlla.
Comme dana waar de, ah.
Wax dëgg Yàlla, yéeme na, yéeme na trop de.
Ah, jar na leeral de, ah.
Waaw, loolu waaw, boo ci mënee indil leeral la moom ñu jël moom, boo ci mënee indil leeral.
Ah, ok, dañ leeral bu soobee Yàlla.
Waaw.
Maa lay jaajëfal, rafet na.
Waaw, jaajëf waay. Waaw, loolu.
Ndaw ñaa ngi yeewu de. Sirrul aarifin ak ñoo bëgg genre tur yi, ay sirru, ay aarif.
Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Non, mel sirrul aarifin, ñoom genre tur yi lañ nekk quoi, ay sirru, ay aarif. Waaw, sirru ñool.
Waaw.
Waaw, naka mu?
Maa ngi ziare. Lan moo nekkoon thème bi? Alhamdulilah.
Yow waa Saalum nga de, yow am mel ni waa Saalum nga de.
Déedéet, man waa Casamance la. Waa Casamance.
Yow laaj bi spécial laa lay laaj.
Waaw.
Baay Ñas dafa ne waman yuhibbuni waman yaraani.
Waaw.
Aha, yaakaar naa mokkal nga baytu bi. Fil jannatil xuldi bila buxtaani.
Waaw.
Baay Ñas neen koo gis bëgg ko dugg àjjana.
Waaw.
Mën nga ci di leeral?
Waaw.
Leeral laaj soxla, leeral ci baytu bi.
Ku ko gis wala nga bëgg ko, yaa ngi ci biir aljanna sax.
Da ngay dugg aljana, da ngay dugg aljana.
Loolu dëgg la.
Dëgg la.
Parce que Baye Niass ku baax la te boo bëggee ku baax, yaa ak moom Yéen a bokk dëkkuwaay.
Gis bi nag. Gis bi nag. Koo gis tamit, ah.
Waaw, ku ko gis.
Gis nit rek dugg àjjana.
Ku ko gis moom Baye Niass waxul seen gis-gis, waxul seen gis-gis yi nii de.
Ban gis-gis?
Ku gis maqaamam.
Ku gis maqaamam, luy maqaamam?
Waaw.
Luy maqaamam?
Muy may bu ko Yàlla may.
Ban may la ko Yàlla may?
Yeggale bu muy yeggale nit ñi ci Yàlla.
Ku gis yeggale ba muy yeggale ci Yàlla day dugg àjjana.
Ku gis Maanaam yeggale bu mu yeggale nit ñi ci Yàlla. Ma ne ku gis maqaama boobu, yeggale bu mu yeggale nit ñi ci Yàlla.
Ku gis da ngay dugg àjjana.
Maqaama boobu noonu da ngay duggale janna.
Boo ko gisee rek da ngay dugg àjjana même boo jëful dara.
Ku gis
Ban maqaama la? Ban maqaama la? Ban maqaama la ko Yàlla may?
Nga ne?
Ban maqaama la ko Yàlla may?
Loolu doo ko mun a gis te defoo dara. Loolu doo ko mun a gis te defoo dara.
Non, dama may expliquer. Non, damay moom gis la wax ku ko gis.
Il faut nga def dara nga gis
Non, ku ko gis yow yaa ko taawilee maqaama te damay laaj maqaama bi lan la, expliquer ma maqaama bi.
Waaw, loolu la, gis bi moo jafe nag.
Yow gis bi yaa ko taawilee maqaama, yow yaa ko taawilee maqaama.
Xamle bu muy xamle Yàlla.
Expliquer ma maqaama bi. Maqaama bi laa bëgg nga expliquer maqaama bi ngay gis ci Baye Niass.
Waaw, taawil moom fii lañ ko fekk.
Waaw, expliquer ma maqaama bi.
Wax moom, waxi nit Yàlla moom. Maqaama bi mooy xamle bu muy xamle Yàlla. Lu ko Yàlla may.
Loolu mooy Maqaama bi.
Wuutu bu mu wuutoo yenent bi ci xamle Yàlla. Waaw, moom mooy wuutu, moom moo wuutu yonent bi ci maqaama boobu.
Nan la xamale Yàlla? Luy xamle Yàlla?
Xamle Yàlla. Xamle Yàlla mooy nga xam sa bopp.
Nga xam sa bopp mooy xamle Yàlla.
Da nga fàtte àdduna, bugg Yàlla kese. Da ngay fàtte sa bopp, nga bugg Yàlla kese. Sa jaamu bi ngay jaamu Yàlla, nga fas ci Yàlla kese. Bul ci fas tiyaaba, bul ci fas aljana, bul ci fas ragal safara, nga fa kese. Su boobaa
Mais loolu daa wuute ak alxuraan. Li nga wax ni daa li nga wax ni daa wuute, li nga wax ni daa wuute alxuraan.
lu muy jaamu man la. Déedéet.
Yàlla nee na jaamu ko, Yàlla nee na jaamu ko nga bëgg aljana ragal safara. Yàlla loolu la wax. Yow nga ne yow doo ragal safara, doo bëgg aljana. Yàlla dafa ne.
Waaye am na feneen fu mu wax.
Jaamu ko. Waa, xaaral rek, xaaral, xaaral. Yow danga ne doo ragal aljanna, doo bëgg, doo ragal safara, doo bëgg aljanna. Da ngay jaamu Yàlla, doo ragal safara, doo bëgg aljanna. Loolu nga wax, loolu daa wute ak alxuraan. Alxuraan nee na dangaa war a jaamu Yàlla di bëgg aljanna.
Déglul rek.
Waa xam, alxuraan nee na, alxuraan dangaa war a jaamu Yàlla di bëgg aljanna di ragal safara. Alxuraan loolu la wax.
Dégloo li nga wax.
Yàlla dafa ne yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna.
Jaamu bi ngay jaamu Yàlla.
Ah.
Bi ngay jaamu Yàlla.
Yéen sufiyanke da ngeen di wax ni Jaamu woo leen.
Ko jaamu.
Yéen sufiyanke da ngeen wax ni jaamu woo leen Yàlla. Xaaral, da ngeen wax ni jaamu woo leen Yàlla ngir ragal safara ak dugg àjjana. Loolu dafa wuute ak alxuraan. Alxuraan dafa ne ulaika alladina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihim wasila yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adaaba. Dafa ne ñiy jaamu Yàlla, jokk ci Yàlla, dañuy mbébét bëgg aljanna Yàlla di ragal safara. Comme Yàlla nee na jaamu ko ngay ngir bëgg aljanna ak ragal safara. Léegi Baay Ñas fa la teg naan yow léegi booy jaamu Yàlla doo ragal safara. Non, kii daa am problème réseau quoi, parce que man damay wax.
Alpha, waa ji kii am njabarkat la quoi.
Ah. njabar
Ak balaa moo wàcc mën nga ko laajaale si loolu noonu.
Sa njabar bi foo ko teg?
Daa mel ne wàcc na sax.
Wàcc na.
Kii mu
réseau, problème réseau la am.
Ñëwoon na ci suñu live benn jour, mu ne ma jàpp ko foofu noonu di ko radd, mu ne day seet quoi. Ma ne ko léegi seetal ma. Ma tàllal ko sama loxo, mu ne man sama loxo bi loxo milliardaire laa yor. Ma ne Adama Sène mu taal caméra, mu won ko loxo Adama Sène, won ko loxo, mu ne ko loxo, mu ne loxo Adama Sène loxo milliardaire la. Far Yàlla tamit won ko loxo, mu ne loxo milliardaire la. Ñu won ko ñetti loxo, après ñu tourné, ñu fayaat suñu caméra, taalaat ko. Léegi xàmmeetul loxo yi moo xoon bi loxo milliardaire la. Waa ji kii moo gën a ñeme Yàlla ñëpp kii.
Tey bon bii.
Ñun ñëpp la wax ay milliardaire lañ quoi. Léegi ma wan ko sama loxo, ma ne ko bii bal la. Adama Sène wan ko loxo, mu ne mu jaawat ko ak sama loxo bi quoi.
Léegi ñu dégluwaat sëñ Abdou Samad, ñu dégluwaat sëñ Abdou Samad, aywa.
Xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek Sëñ bi wàccoon ak yow mënoo fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Darou Mouhty nee na sëñ Chouaïbou da ko ne fekk da ko.
Nee na ab xasida boo xam ne ku ko jàng benn yoon rek yow mucc nga yow. Xasida de, xasida sëñ bi. Nee na ku ko jàng benn yoon rek yow mucc nga. Kii mooy sëñ Abdou Samad, kii mooy sëriñ Abdou Samad, sët la ci sëñ bi direct. Waaw, kii moom, kii moo Gana Messere soro wuñ de, est-ce que raw ko? Kii moo ko raw de, wallahi kii moo raw Gana Messere. Déglu leen ko rek, moom léppam xasida sëriñ bi, sëriñ bi léppam li sa waay sa wax sànq la, li mbokk bi yéegoon sànq wax la, moom léppam business la. Mooy moom danaan affaire bi na ñëw ci sëriñ bi. Nañ dem, nañ dellu. Ab xasida la wax de, da ku ko jàng rek mucc nga. Xasida sëñ bi, xasida bind alxuraan sax boo ko jàngee doo mucc fekkee jëfewoo ko. Mais léppam moom xoolal day iri gaay ci sëriñ bi rek. Adiye gi, adiye gi rek lay wax, adiye gi. Bu la nee sëriñ bi rek xamal ne adiye gi lay wax, bu la nee xasida rek xamal ne adiye gi lay wax.
Na ci xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow mënoo fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Darou Mouhty nee na sëñ Chouaïbou da ko ne fekk da ko yeboon lool, fonk ko, bëgg ko wéttali ko, te ko di yàq tur bi naan Kamsa Kamsa yow xasi ñaari xasida yi xam nga dara jaam fu mu toll mën nga déedéet, man de xamu ko. Mu ne ko xasida saxaxtali rabbal bariyati bada muy safaru bam sasin junnatun ak safaru bam sasin jannatun, muy saxaxtali ak safaytali safayta umri. Mu ne ko xanaa xasida gi xamoo ne koo ko jox bu la liggéeyaloo 70 at yoo xam da lay xëyal di la gont, wàccoon ak yow, toppatoo ko dara, toppatoo la dara. Dara ji foofu la toll kooku doomi Sëñ Tuubaa kooku borom.
C'est pas possible. Mais kii moo ci doomu kan? Doomu sëñ Fallou wala doomu sëñ Souhaïbou? Kii doomu kan la si? Mooy doomu kan ci sëriñ yi? Ku ko xam na ma ko bindal. Moom doomu sëñ Fallou la wala doomu sëñ Souhaïbou wala kan? Sëñ Abdou Lahad wala kan?
Tudd moo xoolal la ko nan la waa ji tudd.
Ah, doomu sëñ Souhaïbou. Nee na doomu sëñ Souhaïbou la. C'est peut-être gars yi, xoolal, xoolal, xool lu ñu ma envoyé. Da ngeen bañ a signalé, baax na, dina fayaat de. Toppatoo leen ko waaye dina fayaat de. Non, boo laalee sëtu sëriñ yi duñu am jàmm, dañuy jëfu. Doomu kan la? Sëñ Souhaïbou ah.
Xam naa vidéo yi la, da ngay teg son bi rek ci suuf quoi, nga bañ a génnee vidéo yi. TikTok day bañ loolu.
Ah Ok, ah yeah, comme loolu la. Comme gis ngeen de, ah, doomu sëñ Souhaïbou, ah, kii mooy doomu sëñ Souhaïbou. Nee na xasida bi non faa mu delloowaat ko parce que lii moom aca déglu.
Ci xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow mënu fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Darou Mouhty.
Yow da ngaa ñëw ci àdduna pour wàccoo ak pour jaamu Yàlla wala pour wàccoo ak sëñ bi? Yow wàccoo ak sëñ bi la mooy boo ko jàngee benn wàccoo ak sëñ bi. Boo wàccoo yow sëñ bi da nga ñëw pour yow Yàlla nga war a jaamu ko wala sëñ bi nga war a wàccoo? Lu seyoon sëñ bi yow Yàlla mu ne jaamu ko, topp ko. Yow nga naan yow boo ko jàngee benn wàccoo, yow nga wàcce waa sëñ bi. Boo wàccee ñàkk a wàccoo lal loo ci perte? Bu fekkee yaa ngi jaamu Yàlla léegi, sëñ bi moom lu si yoonam? Sëñ bi lan la mën? Cey man ñii.
Bu da ko ne.
Oh, excuse, tëb na de. Ah, tëb na. Yes. Waaye ngir Yàlla bàyyi leen sama live bi ngeen di signalé. Dinaa wax de soobee Yàlla. Tey dama sawarul sax, xam ngeen chance ba tey dama suba dama war a xëy, dama war a teel a tëddi. Vidéo bi du jeex, yor naa ci lu mat 18 vidéo.
Xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow mënu fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Darou Mouhty nee na sëñ Chouaïbou da ko ne fekk da ko yeboon lool, fonk ko, bëgg ko wéttali ko, te ko di yàq tur bi naan Kamsa Kamsa yow xasi ñaari xasida yi xam nga dara jaam fu mu toll mën nga déedéet, man de xamu ko. Mu ne ko xasida saxax.
Tali rabbal bariyati bada muy safaru bam sasin junnatun ak safaru bam sasin jannatun muy saxaxtali ak safaytali safayta umri. Mu ne ko xanaa xasida gi xamoo ne kooko jox bu la liggéey loolu 70 at yoo xam da lay xëyal di la gont wàccoon ak yow toppatoo ko dara, toppatoo lu dara. Dara ji foofu la toll. Sëñ Tuubaa kooku du luy làmbatu. Kon ñoo xam ne sëriñ bi li mu nu defal lépp la ci gën a tuuti rek, buñ doon dund suñ dund gépp di ko fay, mënuñu ko fay. Ñu war a gën a wëlbatiku nag, gën a jaajuwaat.
Waaye sëñ bi lan la def ci dund? Loolu dafa ñëw, tubaab bi woo ko, jàpp ko, yóbbu ko ba yóbbu, yóbbu ko fële, delloo ko, mu bind fi ay bind, bind fi ay bokkaale, bind fi ay bidaa, bind fi lu baax, bind fi lu baaxul. Voilà, amul dara lu ñuy fay sëñ bi. Sëñ bi mënul fay kenn, sëñ bi mënul fay kenn, Yàllaay fay. Sëñ bi fayul puudar, jaamu Yàlla la comme ñëpp, dafa yaakaar payooru Yàlla comme ñun nu ñu yaakaaree payooru Yàlla. Sëñ bi amul kenn ku muy fay, mënul fay kenn, mënul dara. Sëñ bi mënul tous, tous mënu ko puudar, fayul kenn. Sëñ bi mënul fay kenn, defu fi dara lu kenn deful. Sëñ bi defu fi dara lu kenn deful, defu fi puudar. Sa maam defu fi lu kenn deful. Ok, au contraire, dafa bind yoo xam ne da cee réeral ay jaamu Yàlla yu dul jeex. Waaw, dafa réeral ay jaamu Yàlla yu dul jeex. Sa sëriñ ay jaamu Yàlla yu dul jeex la réeral ci ay mbindam. Bu ko Yàlla jégalul, problème bu mag la am. Waaye sëñ bi xaw da lay fay. Sëñ bi ku sa maam ku muy fay, ku mun fay, daa mun fay kenn. Waaye yow kuy xaar mu fay la nga torox. Ay fay wan fay du dëgg, waxoo dëgg.
Gën a góorgóorluwaat, gën a laxasaat su digg ngir ni ko Abdul Karim waxee, yàq yi dafa bari te jamono ji seytaane jumtuwaay xarala yi muy xeexe ak yi muy yàqee dafa yomb. Bu njëkk xam naa ne Iblis daana sonn tuuti ci yàq nit, waaye léegi moom fa mu toog lay toog rek di manipuler internet bi rek di def li muy def. Loolu nag taalibe bu ne.
Saa yu waxee wax internet, seetlu ngeen ko, saa yu waxee wax internet, internet bi moo ko xaj jàmm. Maanaam daj yi am ci internet bi instant boo ko xaj jàmm. Borom saa yu waxee rek day di gëmloo ñu nekk ci internet bi ay iblis lañ quoi. Maanaam bu leen dem fu ñu leen di yeewee, waxam yëpp mooy bu leen dem foo xamante ni da ngeen di yeewu. Boo tax xool du waxte tuddul internet. Internet mooy problème am, fa la ñuy dajee, loolu mooy problème am. Boo xoolal saa yu waxee jël na internet, internet mooy iblis, mooy seytaane, lu ne mu koy wax parce que internet bi arrangé wu ko.
Da nga xam ni ciy mucc mooy temps boobu nga nar a jox kuy wax la um njariñ, yow def ko ci xasida yi.
Gis nga.
Temps boobu ngay déglu wala ngay xool seen boo xam ne la nga cay gis day wax ci sëñ bi lu mu war a wax, xam ne mosuñu fi jóg, jumtuwaay yee yomb rek, waaye mosuñu wax sëñ bi lu baax.
Gis nga internet bi nga xam ne dañuy wax sëñ bi lu ko warut a wax. Gis nga boobu internet bi da ko tiital lool lool lool, parce que xam na ne internet bi mu ngi leen di xañ lu bari, mu ngi yàq seen business. Moo tax mbokk yi, boo leen yaakaaree daaw bi ngeen def ci internet bi, wallahi amul njëriñ. Mu ngi am njëriñ, mu ngi def effet bu baax a baax, mu ngi rëq seen digg bu baax a baax a baax, adiya bi mu ngi wàññeeku bu baax a baax a baax. Moo tax xoolal, munu ko muñ, saa yu waxee day tudd internet, de internet bi ngay dem ñu yàq sëriñ bi, ah doo ko def ci xasida yi, ah parce que xam na ni léegi instant loolu boobu bay xeexam boobu dévier taalibe ci taalibe bu leen déglu internet, parce que boo leen duggee internet da ngeen fa dajeek ay boy yu daji de. Waaw, dafa daje ay boy saf sap, ay ñoom doomu Alpha ngi fa, ay ñoom Bachir a ngi fa, ay ñoom Sibi ñu nga fa, te dañuy dóor muy nor. Waaw, mu ne leen xoolal, voilà, bu leen dem ci internet bi, sëgg leen ci xasida bi, parce que internet boo dem, parce que xam nga internet fu ñuy yee daaj dafa yomb. Daaj benn moo ngay wax di day ñëw, benn moo nga koy wax, mu dem di xalaat tëdd ne non xaaral, booy bi la lay wax ni taf taf rakit cek dafay gaaw. Boo dee instant bëggul waxam yëpp, boo xoolee amul vidéo bu wax te waxul internet, parce que moo yàq business bi, moo yàq job bi.
Tam toog lay toog rek di manipuler internet bi rek di def li muy def. Loolu nag taalibe bu ne da nga xam ni ciy mucc mooy temps boobu nga nar a jox kuy wax la amul njariñ, yow def ko ci xasida yi. Temps boobu ngay déglu wala ngay xool seen boo xam ne la nga cay gis day wax ci sëñ bi lu mu war a wax, xam ne mosuñu fee jóg, jumtuwaay yee yomb rek, waaye mosuñu wax sëñ bi lu baax.
Yow nag fas yéene sa nopp bu mu ko dégg, bu leen may ay vie la nga nar a toog di ko déglu.
Ne di leen may ay vues, ne di leen may ay vues, vie la wax sax, vie, ne di leen may ay vues, vues lay wax. C'est Abdou Samad. Ah, dajji rek sa classe gi rek di wax lu dul dëgg, parce que li nga wax fii yëpp du dëgg. Waaw, classe gi wax lu dul dëgg. Waaw, la ñuy leeral de. Internet bi nekkee wut fi lu dul yéen seen genre yi di diri nit ñi, di leen yóbbu safara ci seen turu maam, ngir addiye, ngir xaalis. Waaye internet bi ñooñu la ñuy dajji, du leen may jàmm de. Bu soobee Yàlla, loo leen fi wax lu dul yoon, nañ ko teg fii dajji ko. Waaw, te booy xoolal, dégluwuñ la de, dañuy ñëw, dañuy déglu. Waaw, jàppal yaa ngi ñàkk de, yéen a ngi ñàkk de, bu baax sax, bu baax a baax a baax, yéen a ngi ñàkk de, waaw.
Jàng ko Maraaxib wala Mafaatihul Bichri wala Wakaana Haqqan wala xet wala la.
Nee na nga jàng ko xaw ma Maraaxib xaw ma lan, wala nga jàng ko Wakaana Xaqan. Dina nga dem jàng ko xasida moo gën quoi. Wallahi, déglu internet moo gën jàng xasida. Jàng xasida benn tiyaaba, wallahi benn tiyaaba. Internet bi boo déggee juy daj, nga toog déglu juy daj sëñ bi, da nga am tiyaaba. Waaw, parce que dañuy daj bokkaale, da ngay am tiyaaba, mais xasida bi doo am tiyaaba de, doo ci am dara. Waaw, Wakaana Xaqan mi ngay wax ci la bayt ay sama ñàkk woor moo gën bépp woor, bépp koor. Loolu ban tiyaaba nga ci am? Du am benn tiyaaba. Mais internet bi nga toog ñu naan la inna Allaha la yaxfir, di dajji sa genre yi, tiyaaba bu rëy nga ci am. Mais sa xasida maam amul tiyaaba de. Jàng ko mook jàng Siide Rama wala Tata Rose, Père Modou Ansu, ñoo yam quoi.
Nit ku ne la muy am ci ay ruu, ci ay noom yëpp da ko war a fexe ba fettili ko ak yiw bu ëllëgee buñ ko ko wanee mu bëgg. Te faaw day faatu, te balaa faatu ñu won ko lu mas a def. Kon nag nga jël sa temps bépp def ko ci internet bi, boo dee ba faatu des si ñu won la ko, nga xool sa noo yëpp def ko ci internet di déglu lu bon.
Def sa temps ci internet bi moo gën déglu sa genre yi. Sa genre yi bokkaale rek. Waaw, sa genre yi moom bakkaar bu gën a bu Yàlla gën a sib la ñuy woo nit ñi. Waaw, shirkul akbar ci la ñuy woo nit ñi. Ñooñu déglu internet bi ko gën de. Sa genre yi moom bokkaale rek, déglu sa genre yi moo gën a yées.
Di déglu loo xam ne même boo ko gënul ci dana jaxase sa xel. Loolu murid yëpp dañoo war a maase dëdd ñooñu, bañ leen a xool, bañ leen a faale. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, rawatina borom kër bu ne, mu kàllaf mu ne, ngay feddali sa njaboot, tey waxtaan ak ñoom, te sa bët bañ a génn ci ñoom, sa nopp bañ a jóg ci ñoom. Ndax yàq yi bari na te fu ne lay jóge. Yoon wi nag rek dafa bari noonu, waaye nag fi mu ne la raw, ndax noonu yi dañoo bari jumtuwaay yoo xam ne fa ñuy aw ba yàq nit ci dafay jafe, dafay yomb te doo ko yëg sax.
Baax na, gis ngeen de, samedi naa ñëw ci moom bu gën a yaatu nag. Tey wala doon ñamar rek pour ngeen xam waa ji. Xam naa ñu bëri ci yéen xamuñu ko nag. Moom surtout sëñ Touba direct la, papaam mooy sëñ Chouaïbou. Te pourtant nag papaam mooy moom moo tane de, moo tane ci moom, moom ku tane woon la, parce que papaam moom am na yenn bokkaale yoo xam ne sax daan na ko dénoncer quoi. Waaye xool ko rek, moom mu ngi nii moom. Benn lancement rek samedi nag ñu gën a yaatal, def daaji général. Ouais, parce que tey ak suba nii gars yi dañuy xëy quoi. Waaw.